Jërëjëf Medoune Diouf, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal, di nuyu waa mbokki Impro. Medoune Diouf nag anaa di doore samay ñaan ci Mbakane Mbeng su leeg sargan tabaski Fambooj. Yaakaar naa ne tey jii lii mu def rëy na. Lii mu def tey jii, am na ñu ko bëggoon def wala am na ñu ko war a def, waaye moom la ko Yàlla suñu Borom may mu def ko. Bari na ñoo xamante ne am na fu ma jaar ak ñoom, bari na ñoo xamante ne gunge naa leen, ñu bëggoon ko, waaye nag moom Mbakane Mbeng moom la ko Yàlla suturaale. Kon maa koy ñaanal ci barki yonent Yàlla Muhammad, Alaaji Medoune Diouf, ci bisu gàmmu gii, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal, parce que yëg na ma, yiir na ma, suturaal na ma, respecté na ma, xam na man may kat. Loolu nag yaakaar naa bu la ko nit defalee, yow ñaan rek nga am, ñaan képp nga am, te jullit tam lii ngànnaayam mooy ñaan. Kon Mbakane Mbeng, maa ngi lay ñaanal, yàlla na Yàlla suñu Borom dolli lay xéewal, yàlla na Yàlla suñu Borom dolli la sutura, bàyyi la ak sa njaboot, parce que Medoune am na loo xam dafa rëy. Nit bu la ko defalee rek, yaakaar naa ni moomatoo sa bopp. Daanaa gàmmoo fu ne, waaye gàmmu gii ma gàmmu tey, yëg naa ni gàmmu naa, parce que gàmmoo fii ci raw du yonent bi, yaakaar naa dara dax te nag moom la ma defal. Ba pare jëlal ma business class, business lañ koy xaw ma, toppatoo ma, jëlal ma hôtel 5 étoiles, jox ma argent de poche. Loolu nag Medoune Diouf, bu la ko nit defalee, mënatoo ko dara lu ñaan. Waaye nag Mbakane Mbeng, man amatuma droit ci moom dellu ginnaaw ci moom, amatuma droit lu jàppale ko, amatuma droit lu nekk ci ginnaawam, amatuma droit lu mu joxoñ lu ma falee. Mënatoo ko dara lu ñaan. Waaye nag Mbakane Mbeng, man amatuma droit ci moom dellu ginnaaw ci moom, amatuma droit lu jàppale ko, amatuma droit lu nekk ci ginnaawam, amatuma droit lu mu joxoñ lu ma dagg ma dagg ko, bu dul lu ma dagg ma ànd ak mbooloo dagg ko indil ko. Loolu la def ak man Alaaji Medoune Diouf. Loolu nag bu la ko nit defalee, da ngay xamante ni am na lu mu la defal. Bu la ko nit defalee, da ngay xam ne am na cofeel gu mu am ci yow. Lii cofeel la, cofeel la, parce que mënoon na maa xool bëtu xeebeel, mënoon na maa xool bët boo xamante ni bët bu tuuti, waaye dafa xool lu rëy ci man. Toujours heure bu defee ci man rek ñu ni cey, at mu jot mu jël am lu ma tudde. Gis nga ren mun ma demal ziyaar ci yonant bi. Waaw, loolu léegi kon man lan laa ko deseel? Maa koy ñaanal ci bisu gàmm gi fii, Alaaji Medoune Diouf, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom yokk lépp lu ñuy séddale, Yàlla na ci ëpple. Waaw, yaakaar naa ni maa koy ñaanal, di ko gërëm. Yooyu Medoune Diouf, maa ngi lay ñaanal ak mbokk yi nga xamante ne ñu ngi doon seetaan Impro yëpp. Ba ci kanam dañ jël si waat ak yéen ci beneen interview ak gàmm gi tey, ànd kook li nga xamante ni moom mooy Impro, waaye ànd kook ak li nga xamante ni moom mooy gàmm gi tey fii nga xamante ni moom mooy rawdu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu bëgg leen tey defal loo xamante ni lu spécial la, lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu gàmm gi tey, bëgg nañ ko ànd ak Impro fii nga xamante ni moom mooy rawdu bi nga xamante ni mooy rawdu yonent bi, ñu ànd ko ci Médine tey. Kon nag yaakaar naa ni mbokk yi, Impro ak li nga xamante ni mooy Médine ak gàmm gi, incha Allah. Jërëjëf Medoune Diouf, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal, di nuyu waa mbokki Impro. Medoune Diouf nag anaa di doore samay ñaan ci Mbakane Mbeng su leeg sargan tabaski Fambooj. Yaakaar naa ne tey jii lii mu def rëy na. Lii mu def tey jii, am na ñu ko bëggoon def wala am na ñu ko war a def, waaye moom la ko Yàlla suñu Borom may mu def ko. Bari na ñoo xamante ni am na fu ma jaar ak ñoom, bari na ñoo xamante ni gunge naa leen, ñu bëggoon ko, waaye nag moom Mbakane Mbeng moom la ko Yàlla suturaale. Kon maa koy ñaanal ci barki yonent Yàlla Muhammad, Alaaji Medoune Diouf, ci bisu gàmmu gii, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal, parce que yëg na ma, yiir na ma, suturaal na ma, respecté na ma, xam na man may kat. Loolu nag yaakaar naa bu la ko nit defalee, yow ñaan rek nga am, ñaan képp nga am, te jullit tam lii ngànnaayam mooy ñaan. Kon Mbakane Mbeng, maa ngi lay ñaanal, yàlla na Yàlla suñu Borom dolli lay xéewal, yàlla na Yàlla suñu Borom dolli la sutura, bàyyi la ak sa njaboot, parce que Medoune am na loo xam dafa rëy. Nit bu la ko defalee rek, yaakaar naa ni moomatoo sa bopp. Daanaa gàmmoo fu ne, waaye gàmmu gii ma gàmmu tey, yëg naa ni gàmmu naa, parce que gàmmoo fii ci raw du yonent bi, yaakaar naa dara dax te nag moom la ma defal. Ba pare jëlal ma business class, business lañ koy xaw ma, toppatoo ma, jëlal ma hôtel 5 étoiles, jox ma argent de poche. Loolu nag Medoune Diouf, bu la ko nit defalee, mënatoo ko dara lu ñaan. Waaye nag Mbakane Mbeng, man amatuma droit ci moom dellu ginnaaw ci moom, amatuma droit lu jàppale ko, amatuma droit lu nekk ci ginnaawam, amatuma droit lu mu joxoñ lu ma falee. Mënatoo ko dara lu ñaan. Waaye nag Mbakane Mbeng, man amatuma droit ci moom dellu ginnaaw ci moom, amatuma droit lu jàppale ko, amatuma droit lu nekk ci ginnaawam, amatuma droit lu mu joxoñ lu ma dagg ma dagg ko, bu dul lu ma dagg ma ànd ak mbooloo dagg ko indil ko.
Loolu la def ak man Alaaji Medoune Diouf. Loolu nag bu la ko nit defalee, da ngay xamante ni am na lum la defal. Bu la ko nit defalee, da ngay xam ne am na cofeel gu mu am ci yow. Lii cofeel la, cofeel la, parce que mënoon na maa xool bëtu xeebeel, mënoon na maa xool bët boo xamante nii bët bu tuuti, waaye dafa ko xool lu rëy ci man. Toujours heure bu defee ci man rek ñu ni cey, at mu jot mu jël am lu ma tudde. Gis nga ren mun ma demal ziyaar ji yonant bi. Waaw, loolu léegi kon man lan laa ko deseel? Maa koy ñaanal ci bisu gàmm gi fii Alaaji Medoune Diouf, yàlla na ko Yàlla suñu borom yokk lépp lu ñuy séddale, yàlla na ci ëpple. Waaw, yaakaar naa ni maa koy ñaanal di ko gërëm. Yooyu Medoune Diouf, maa ngi lay ñaanal ak mbokk yi nga xamante ne ñu ngi doon seetaan Impro yëpp. Ba ci kanam dañ jël si waat ak yéen ci beneen interview ak gàmm gi tey, ànd kook li nga xamante ni moom mooy Impro, waaye ànd kook ak li nga xamante ni moom mooy gàmm gi tey fii nga xamante ni moom mooy rawdu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu bëgg leen tey defal loo xamante ni lu spécial la, lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu gàmm gi tey bëgg nañ ko ànd ak Impro fii nga xamante ni moom mooy rawdu bi nga xamante ni mooy rawdu yonent bi, ñu ànd ko ci Médine tey. Kon nag yaakaar naa ni mbokk yi, Impro ak li nga xamante ni mooy Médine ak gàmm gi incha allah. Jërëjëf Medoune Diouf, maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal di nuyu waa mbokki Impro. Medoune Diouf nag anaa di doore samay ñaan ci Mbakane Mbeng su leeg sargan tabaski fa Mbodj. Yaakaar naa ne tey jii lii mu def rëy na, lii mu def tey jii am na ñu ko bëggoon def wala am na ñu ko war a def, waaye moom la ko Yàlla suñu borom may mu def ko. Bari na ñoo xamante ni am na fu ma jaar ak ñoom, bari na ñoo xamante ni gunge naa leen, ñu bëggoon ko, waaye nag moom Mbakane Mbeng moom la ko Yàlla suturaale. Kon maa koy ñaanal ci barke yonent Yàlla Muhammad Alaaji Medoune Diouf ci bisu gàmmu gii, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal, parce que yëg na ma, yiir na ma, suturaal na ma, respecté na ma, xam na man may kat. Loolu nag yaakaar naa bu la ko nit defalee, yow ñaan rek nga am, ñaan képp nga am, te jullit tam lii ngànnaayam mooy ñaan. Kon Mbakane Mbeng maa ngi lay ñaanal, yàlla na Yàlla suñu borom dolli lay xéewal, yàlla na Yàlla suñu borom dolli la sutura, bàyyi la ak sa njaboot. Parce que Médoune am na loo xam dafa rëy, nit bu la ko defalee rek yaakaar naa ni moomatoo sa bopp. Daanaa gàmmoo fu ne, waaye gàmm gii ma gàmmu tey yëg naa ni gàmmu naa, parce que gàmmoo fii ci rawdu yonent bi yaakaar naa dara dax te nag moom la ma defal. Ba pare jëlal ma business classe, business lañ koy xawma, toppatoo ma, jëlal ma hôtel 5 étoiles, jox ma argent de poche. Loolu nag Medoune Diouf bu la ko nit defalee mënuloo too ko dara lu ñaan. Waaye nag Mbakane Mbeng man amatuma droit ci moom dellu ginnaaw ci moom, amatuma droit lu jàppale ko, amatuma droit lu nekk ci ginnaawam, amatuma droit lu mu joxoñ lu ma falee mënuloo too ko dara lu ñaan. Waaye nag Mbakane Mbeng man amatuma droit ci moom dellu ginnaaw ci moom, amatuma droit lu jàppale ko, amatuma droit lu nekk ci ginnaawam, amatuma droit lu mu joxoñ lu ma dagg ma dagg ko, bu dul lu ma dagg ma ànd ak mbooloo dagg ko indil ko. Loolu la def ak man Alaaji Medoune Diouf. Loolu nag bu la ko nit defalee da ngay xamante ni am na lu mu la defal. Bu la ko nit defalee da ngay xam ne am na cofeel gu mu am ci yow. Lii cofeel la, cofeel la, parce que mënoon na maa xool bëtu xeebeel, mënoon na maa xool bët boo xamante nii bët bu tuuti, waaye dafa ko xool lu rëy ci man. Toujours heure bu defee ci man rek ñu ni cey, at mu jot mu jël am lu ma tudde. Gis nga ren mun ma demal ziyaar ji yonant bi. Waaw, loolu léegi kon man lan laa ko deseel? Maa koy ñaanal ci bisu gàmm gi fii Alaaji Medoune Diouf, yàlla na ko Yàlla suñu borom yokk lépp lu ñuy séddale, yàlla na ci ëpple. Waaw, yaakaar naa ni maa koy ñaanal di ko gërëm. Yooyu Medoune Diouf maa ngi lay ñaanal ak mbokk yi nga xamante ne ñu ngi doon seetaan Impro yëpp. Ba ci kanam nañ jël si waat ak yéen ci beneen interview ak gàmm gi tey, ànd kook li nga xamante ni moom mooy Impro, waaye ànd kook ak li nga xamante ni moom mooy gàmm gi tey fii nga xamante ni moom mooy rawdu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu bëgg leen tey defal loo xamante ni lu spécial la, lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu gàmm gi tey bëgg nañ ko ànd ak Impro fii nga xamante ni moom mooy rawdu bi nga xamante ni mooy rawdu yonent bi, ñu ànd ko ci Médine tey. Kon nag yaakaar naa ni mbokk yi, Impro ak li nga xamante ni mooy Médine ak gàmm gi incha allah.